Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 129, 129, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikh al Xadim. Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu bindu ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi nga yemoon ci nettali boobu ko Ahmadu Xureja Jóob nettali woon moom sëñ Bachiru. Sëñ bi xawoon na yeex a ñëw julli suba ba ñu yebal ko moom Ahmadu moo Xureja mu di ko seeti ba xam mbaaru dara daa xew. Nee na bu ma ñëwee fekk ko ci néeg boo xam ne la ma xamal ne ma nga fa mooy néeg baa ngay leer, ab làmpa nga fa buy tàkk. Maa ngi dégg it sabuk xalima ga, ma xam ne moo fa nekk di bind. Ba ma ko jegee, ba ma ñëwee ba jege ko, xaddami ko, nuyu ko ne asalaamaaleykum. Nee na moo na ma kooku diw, ma ne waaw, mu ne ma julli xanaa jullee jot yu mel noonu. Man ma ne daal julli lay soññee si. Nee na ma ne ko waaw. Nee na mu daal di gaaw jóg ne man kat dañu maa labal ci samay munaajaat, te julli farata yi moom di julli juróom moom lañ gën a bëgg ci lu dul moom. Lu baax lu mën a doon rek julli juróom moo féete kaw ba noppi, lu baax lu mën a doon soo ko ñëw. Ahmadu ma Xureja ne wax sëñ Bachiru ne ko ba may wëlbatikoo jëmaat ca jàkka ja, ba ma daatan génn kër ga dégg naa kàbbaram ba. Sëriñ bi niñ koy nettalee ci siiraam dafa nekkoon ku gaawub dox. Bu ngeen dee dox rek ñaare moo lay jiitu. Sëriñ Bachiru ne fakaana radiyallahu anhu jamia dahrihi fi salaatin bil maana al jaami, wala tugayibuhu laddatu almunaajati wal istigraaqi fi lhaybati wal unsi an iqaami alfaraidi wa taqdimiha ala gayriha. Nee na moom sax de radiyallahu anhu giirug dundam moom Sëñ Tuubaa daanaka ci julli la nekkoon, ci maanaamu matale la julli tegtale lépp daal daanaka ci la nekkoon, ndax génnut sunu borom benn yoon. Nee na waaye bànneexi déeyaale ya ak lab ga muy lab ci wettali ko Yàlla ak tëyu lab ga muy lab ci tëy ga, tëyu Yàlla ak wettaliku ga, loolu du ko tee mukk muy joxe farata ya ak di ko jiital ci yu dul ñoom, ndax jullee war a jiitu lépp ni ma ko waxee léegi. Mu ne loolu nag la muy tegtale rek mooy matuk wattu ga ko Yàlla wattu, wattu ko ci yëngatoom ak ci dalam, sàmm nga ko Yàlla sàmm, wattu ko ci mu tege ci kaw ndigal yi. Nga xam ne li ñuy wax wàll yu wu mat, leeruk xamam Yàlla du fay leeruk sàmmoom. Noonu la Sëñ Tuubaa meloon, xaqiiqaam dafa tolloo woon ak shari'am. Nee na loolu lépp la ko andi mooy sàmm gu ko Yàlla sàmm ci yëngatoom ak ci dalam ba munta wàcc ndigal yi. Ak matam nag moom suñu sëriñ bi, ak matam ci njaameem gu dëggu, nangu ko mu nangu Yàlla di boromam, di ko jaamu fu mu toll, dëggu gum dëggu ca loola it bokk na ci liy indi loolu. Nee na lu mel noonu xewoon na genn guddi ca njaareem, dëkk boobu mu nekkoon. Lu mel noonu xewoon na genn guddi ca dëkkum njaareem, muy njaareem gi Sëñ Tuubaa mujjoon a nekk. Nee na dafa ñëw yéex a julli si farata lool, julli suba ba tey. Ñëw na julli si waaye yeex na, daanaka booba bët xaw naa set. Nee na ba mu ci jógee nag bind aw kayit di ca leeral li sabab mu yeex a ñëw ba ca mujjug waxtu wa, teewul muxtaar ma jeexagut, ndax isfaar mooy fa la muxtaar ma jeexe, waaye xurbal isfaar la wax, boobu muxtaar mi jege naa jeex, bët a ngi bëgg a set daal. Nee na nag mu bindu kayit nag di leeral li sabab mu yeexee ñëw ba ca mujjug waxtu wi. Mu xam ne ndax moom julli ci njaal beenu waxtu lañ ko xamee woon. Nee na muy wane na nag ca kayit wa loolu mu bind teguwul ci kaw bànneexam, teguwul ci càggante. Loolu bu ko waxatoon taalibe yi xamee nañ ko noonu, waaye ku ne ca kanam di wane yoon lu mel nii day jaadu ci yow. Loolu maa ko ca dolli maanaam. Sëñ Tuubaa, sëñ Bachiru ne Ba mu bindee kayit wa di ci xamle loolu, xam ne ne yéex a julli si gi ba ñëw ci mujjug waxtu wi teguwul ci bànneexam, teguwul ci maanaam ba yéex a ñëw ci mujjug waxtu wi teguwul ci bànneexam, teguwul ci càggante. Bànneex waralu ko, càggante waralu ko, waaye mbirum Yàlla la. Ne te Yàlla nag lépp lum feeñu rek loola toroxlul Yàlla. Yàlla lum feeñu rek loolu wane nag ak néew dooleem. Mu ne loolu rek moo ko te yéex a julli si lépp, kon dal génnul boroomam, ni mu ko wax, ni mu la ko waxee léegi. Nee na Sëñ Tuubaa bokkoon na ci ay aadaam mooy di taxawal guddi yi. Bu guddi jotee itam bokk na ca muy wëndeelu ci biir kër gi, ci wàllu kër gi nga xam ne kër gu set wicc la woon. Dañ ko waajal ngir loolu, waxtu wu ne dañ koy lay, di ko bale, di ko defar, di ko bale, di ko lay, muy set wicc. Daana baagante ci biir kër gi nag, ci wàllu kër gi, ci ëtt yi, di jàng alquran. Du bàyyi benn bërëb ci biir kër gi lu dul bu dana fa taxaw jàng fa alquran. Mu ne te kër googu nag kër gu yaatu la woon, waaye lépp da ko daan dundale alquran, lépp kër ga. Nee na da koo defoon, daa defoon kër ga ay kees, ay kees yu jege. Kees gu ne itam ay néeg yu jege na fa, maanaam dafa defoon kër ga ay kees, ay kees yu sësaloo la defoon kër ga, dagg ko pare kees maanaam yu sësaloo. Kees gu ne ay néeg yu jege nekk ca, diggante néeg yi itam ay yoon yu yaatu na ca, ay mbaar yu sedd na ca kees ya. Waaye mbaar yooyu ak néeg yu yépp da koy feesal ak i kaamil, kaamil yu gànjaru cher, di leen màggal ci ndëggoom ya nga xam ne day baagante di tari alquran. Waxtu wu ne mi ngi dox ci biir kees yi moom Sëñ Tuubaa di tari alquran. Mu ne dafa am nag ñu jegoo woon setal kees yooyu, di ko bale, di ko lay, di ko setal, ak di waajal laabukaay ya muy satala ya, ak di duy ndox ya, di duy mbànd ya, di indi ndox ca mbànd ya di leen duy. Yépp am na gaa yu ko jegoo woon ñoo xam ne mooy seenub liggéey, lu mat ay fukk ci ay góor. Loolu ñoo ko jegoo woon di ko def. Mu ne doo dox ci kees gi ba dajeeg sobe wala luy nuru tilim rek ci ëttam, ci keesam yooyu, maanaam kees yooyu day set picc, dara luy sobe wala tilim doo dox ba dajeeg moom. Waxtu wu ne ñu ngi koy setal. Mu ne néewoon na lool lu mu daa soli dàll moom ci boppam sax, moom Sëñ Tuubaa, ci biir kees yi ngir màggal alquran, téereb Yàlla bi. Ndax nee na kees yooyu li muy rëy rëy da ko daa dundale alquran. Nee na ma jëmb Silla nattali na ma, muy sëñ ma jëmb Silla. Mu ne moom kenn ci dongay Sëñ Tuubaa yi la bokkoon, ñi nga xam ne fa moom lañu yaroo, fa la yoroo ba muy gone ba ni mu doone mag. Nee na mujjoon na bokk ci ñi kilifay ñiy jàng alquran, ñi ko jiite ci la sëñ ma jëmb si la bokkoon. Nee na Sëñ Tuubaa dafa wutoon ci njëlbeenu mbiram mbooloo moo xam ne dañoo wattu alquran, dañ ko mokkal di ko jàng bis bu ne, bis bu ne ñu jàng ko ñeenti yoon. Te dañ ko jàng aw yoon bu jant bi fenk, jàng ko aw yoon yoor yoor, jàng ko aw yoon gannaaw tisbaar, gannaaw jullik tisbaar, jàng ko aw yoon gannaaw jullik tàkkusaan. Nee na amul ba am ñoom amuñ benn liggéey bu dul boobu, nga xam ne mooy seen tërbiye ñoom lañu fi féete gi ñu féete ci alxuraan di ko jàng mooy seenu tërbiye. Waaye yemuñ ci jàng, dañ koy bind itam, dañuy bind kaamil yi, dañuy séddoo kaamil di ko bind, di ko bind itam par kenn, kenn ku ne bind sa kaamilu bopp. Nee na Sëñ Tuubaa melawam daa taxawe ci alquran dana ñëw ci biir téere bi insha allahu taala. Nee na waajooju di ma jëm si la ne ma teewee na benn bis Sëñ Tuubaa magam mbokkam Maam Mor Jaara ñëw ganasi ko ci njaarim. Nee na sëñ bi dalal ko ci kër goo xam ne da ko liggéeyoon ngir moom Maam Mor Jaara, kër gu am valeur nag.
Nee na ba mu ko fa dalalee ba noppi nag, mel ne ku koy dogal ngànt nag ci lim ko dalal foofa ca dalalu ko ci këru boppam gii moom Sëñ Tuubaa, ne ko na nga xam ne dara taxul ma dalal la fii ma la dalal lu dul sama kër gee moom. Sama kër gii li muy yaatu yaatu ak néeg yi li muy bari bari, Sëñ Basiiru ne te kër gi kat lu mat 50 néeg ma nga fa woon, muy néegi ñax yi ak lu xawat lu na toll ci néegi baraak, bokkut ak mbaare nga xam ne mbaar mu ne daanaka kër gu mat sëkk lay doon, noonu la yaatoo. Waaye Sëñ Tuubaa ne ko lépp nag kulluha kulliha lil qur'an illa li kawni maana, sama kër gi lépp alquran la, dama ko jagleel alquran. Wax dégg nga Sëñ Bachiru ne la ca gannaaw daana dox moom ci boppam ci biir kees gi te du ci soli dal, te du soli dal moom Sëñ Tuubaa ngir màggal alquran. Kon kër gi da ko jagleeloon alquran. Mu ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Yow Yàlla, Yàlla na nga def samay kër lépp ñu di jàkka, yow mi nga xam ne yaa dàq képp ku nanga wut a sujjóot, ku nanga wut a sujjóot. Nee na lal ya nga xam ne lal yu nooy la, lal ya nga xam ne nag lal yu nooy la te cher lool, nga xam ne lal bu ci ne boo koy xayma day mat ay téeméer, ba ci yoo xam ne boo koy xayma day mat junni wala ay junni. Lal yooyu yëpp dañ leen a waajaloon ngir alquran. Alquran dong la laa teg ca kaw lal ya moom Sëñ Tuubaa. Nee na maanaam bu ma nee alquran mooy kaamil yi rek. Nee na ëtt yu set yu wecc wecc yooyu ñu daa setal fu ñu toll mooy kees ya, dafa daa baagante yëpp, day baagante ci biir kees ya ak kër ga di jàng alquran. Mu ne kon daal day mel ne kër ga yaatu gaag néeg yu bari yaag sat gañ koy satal lépp daal alquran rek taxoon. Nee na néewaana mu dugg ci néeg yi ca kër ga moom Sëñ Tuubaa lu dul bu dafay julli ñaari rakka. Néeg bu mu ca dugg rek ñaare julli fa ñaari rakka. Du sanc benn sanc bu bees ci kër ga, néeg bu muy soog a def wala mbaar wala lu mu mën a doon, lu dul bu dana digalu waa daaray kaamil ñu ñëw jàng fa lu bari ci alquran, muy guddi muy bëccëg, guddi wala bëccëg lu mu ci mën a doon danañ ko def moom. Nee na néewaana guddi gu jàll lu dul bu danañ am lu ñu soppi ca kër ga, wëlbati def lii yu mel noonu, donc daa def lu bari di sanc sanc yu bees fu mu toll. Loolu moom la dëkke woon diirub saxam ci jamono, noonu la dëkke woon. Nee na bu ko defee moom Sëñ Tuubaa nag day nekk ca wetu ñay liggéey, ña muy liggéeyloo ca guddi ga, ñuy wëlbati di dugal, day nekk ca seen wet di jàng alquran di leen jox ay ñam. Kon xaaj bi mënees na koo tënk fii, jox leen daje ci bi ciy topp incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.